Alaaji.
Waaw.
Saa yi moom tey dafa réer carrément, xaw ma nag lu xew fu mu fanaan ak lu mu jël ak lu kii ñi dafa réer carrément.
Waaw, tey dafa réer.
Abdou dey, man déglu ko day xaw a metti lool, ndax Abdou day défendre lu kenn mënta défendre. Weddiwul état bi nag, Cour des comptes la weddi. Nee na li ñu kii daal ay Cour des comptes, waaye nag li ma jaaxal may da koo posé question bu mu jéggi jàll.
Ah, xam nga Abdou Mbow, dama ko yërëm parce que réew mi, politique bi dafa toll ci xam-xam. Mu war a jàngi, jéem a wuti xam-xam pour bu bëggee continuer métier politique bii mu ne moom lay def. Te xam ni façon bii mu nekk dafa xewi. Waaw, parce que Abdou Mbow dafa connecté wut sax, xamut li xew. Déglu ko bi muy gën a guddal wax ji, maanaam ñàkk am lu mu wax, déglu ko ni mu waxee.
Bi muy gën a
Abdou dane Cour des comptes bi moo fi nekkoon.
Waaw.
2019.
Waaw.
Ñu def ay rapport Cour des comptes bi, xaw ma moo ko certifié, xaw ma. Ñu dem 2020, 2021, lépp Cour des comptes bi moo fi nekkoon. Waaye dafa am lu mu fàtte.
Lu mu fàtte?
Cour des comptes bi mi ngi doon def li mu doon def, mais Macky Sall moo ne woon moo yor concam.
Teg ko ci.
Abdou Mbow conc Macky ba sax yëgut ni moom ki muy wax ni ki Cour des comptes mi ngi doon liggéey. Mais Macky doon teg concam, moo ne rapport yoo xamante ni bi bu jee day di moo tax ma teg ci sama conc.
Seeni rapport la.
Macky Sall la ko wax.
Waay waay.
Abdou Mbow moom bu fekkee ne day politique te xamut li passé sax, li xew, bëgg ñoo wax day doy waar. Moom li mu passé, nguur gi mu bokkoon, yëgut ni waa ji dañ ko doon jox ay rapport mu ciy teg concam di def lu ko neex, lu wuteeg li ko rapport yi di wan.
Waay.
Xamu ko ba noppi mu taxaw mel ni kuy wax fulla. Abdou Mbow mu ne cour bi waxut falsifié, cour bi ay wax ne falsifié du ko def, mais da lay jox chiffre yoo xam ni mooy weddi chiffre yi, loolu mooy indi falsifié bi.
Waay.
Maanaam cour bi def na ay chiffre am, ñu teg fa chiffre am, créé ñoom seeni chiffre politicien.
Waay.
Indi ko, loolu la Ousmane Sonko taxaw wax ne dañoo falsifié ay chiffre. Cour bi moom li mu day indi ay chiffre rek.
Waay.
Chiffre yooyu, comme que moom cour bi chiffre yi mu indi méngoo wut ak yële ñu doon joxe.
Waaw. Waaw.
Kon loolu la Ousmane Sonko di tuddee falsifié, parce que lii mooy les vrais chiffres.
Waaw, ndax Cour des comptes.
Léegi Abdou moo xamul loolu, mu ne léegi moom politicien la quoi.
Maanaam lépp moom da koy politique.
Waaye sérieux nag quand même, bu fekkee ne yow moom da nga ne yow politicien nga te xamoo lii xew. War naa rus ñu ne ancien kii ay comédien ñoo koy jubbanti ci plateau.
Loolu nag Mais Ousmane waxoon na ko de, nee na ko Abdou li muy wax du ci xam dara.
Non, billaay, non, c'est que war naa rus tey.
Ñu ne ay comédien.
Ñu ne ay comédien ñoo koy jubbanti, mu wax ba pare ñu jubbanti ko, wan ko ne ko li ngay wax xamoo ci dara.
Vraiment.
Parce que waroon naa am niveau boo xamante ni tey bu waxee ñun bu ñu dégloo ne ah Abdou de lii mu wax c'est technique. Waaw, parce que am na yoo xamante ni sax maîtriser wuñ ko te moom mi ngi woon fii vraiment, donc am na yoo xam ne duñ ci mën a xuus parce que ñoom politiciens yu mag lañ.
Waay.
Mais Abdou day wax nga yëg ni gone guy wax la.
Waaw, falsifié de foo ko déggee moom am na loo jaxase.
Bi chiffres yi génnee kañ.
Waay.
Léegi dafa bëgg Cour des comptes bind ne dañoo falsifié. Loolu luy yoonu Cour des comptes ci loolu?
Déedéet. Non, loolu.
Dina bind ne dañoo falsifié ay chiffres. Cour des comptes dafay joxe ay chiffres am.
Ay chiffres am lay joxe.
Chiffre am méngoo wut ak seen chiffres yéen yi ngeen yoroon.
Waaw, Loolooy tax politicien ku mel
Looloo tax politicien bu Ousmane Sonko ne da ngeen a falsifié chiffres yi.
Waaye dégg naa la, dégg naa la, waay waay.
Ah.
Waay.
Soyez sérieux quand même.
Lii lu tax mënu koo xam?
Ñàkk a xam dara rek, parce que topp politique gu xaste. Boo toppee politique gu xaste di xas nit ñi ak wax waxu kii, comprendre nga. Defe ne foofu la yëf yi nekk, yëf yi nekkatut foofu. Yëf yi dafa nekk ci xam-xam.
Waay.
Te nag moom mi ngi gën a sacrifier boppam parce que am na ñu xamul sax noppi.
Waay.
Fi mu toll nii am na xam ne kenn xamul leen dara, dañuy toog leen.
Non, après léegi lu xew mooy wax de.
Dégg na benn waay joo xamante ni bi dafa ñëw ci xew na sëmm rek toog jàpp njaam rek, xamul dara ci li ñuy wax, waaye am na caractère, sañse na na sëmm kay naan kilifa gi nii ak nii ak naa di ko kii.
Maanaam noppi gee koy Waaw, parce que
Dañ lay jox grâce sax boo xamante ni bi par exemple saa amoo ko, c'est parce que waxoo. Sëmm rek nii rek lay def.
Waaw.
Waaw, parce que waa ji dañ ne wuutu na baayam te jàngut, xamul dara, waaye daf mën na sañse te am na daraja bu toogee ne sëm. Kay naan sëñ bi nee na kii nii mu ne nii rek sëmm rek. Kay naan laay la sëm sëñ bi baatin dëgg na ci moom, gis nga ko yëkkati kàddu sax du ko faral di def. Nii rek lay def.
Fekk bu waxee gars yi taalibe yi wax.
Waaw, dëgg la.
Mais am na yeewu teg noppi.
Waaw, dëgg la. Pourtant li nga wax ni, li nga wax am na fu ko Sëñ Tuubaa wax ci Nahjul Xadaay, nee na bu wax dee or, noppi jamaa la.
Voilà.
Boo noppee rek.
Boo noppee.
Waaw, dëgg la.
Kii fi mu toll ni tey am na ñoo xamante ni bii dinañ toog, am na ñeneen politiciens yu yeewu, dañuy jiital ñi xam ñu wax ba pare, ñu soog a ñëw nag jëlaat seeni wax. Xam nga Assane, affaire bi dana rës ci kawam. Parce que tey bi mu xëyee jéem naa coytu Moodu, mais Moodu comprendre.
Ah, moo tax mu doon cokkaas Moodu ci
Cokkaas na ko ci werante.
Waaw.
Nee na ko lii ñamal ma ci Moodu, defe ne musique bi la fekk Assane Cour des comptes la doon laaj.
Non, pourtant di affaire démb lépp laa seetaan di. Même Abdou Mbaw seetaan naa ko ba mu jeex.
Ne ko Moodu yokkal, loolu li ñoru ko.
Non, man démb Abdou Mbaw mi.
Cokkaas na, c'est que.
Démb.
C'est que par exemple sooy bu.
Seetaan naa daa mbooj ba mu jeexal.
Gis nga, waaw, mais xam nga.
Abdou Mbaw mi ba mu jeexal.
Xam nga jiital. Par exemple am na ñoo xam ne bi am na ay politiciens yoo xam ni ñi ngi toog di déglu, di xool. Comprendre nga? Boo leen cokkaas woo woon téléphone sax war leen a jël, dañuy xam ne ci nga leen bëgg a jël. Mais dañuy off. Dañuy bëgg a bàyyi ba yëf yi daw tuuti ñu xool.
Lire affaire yi.
Parce que dinañ lire affaire yi nu mu demee, déglu opinion bi, xool leen ba xam fu yëf yi jëm ak et cetera, comprendre. Loolu yëpp day peser ci balance bi pour bu ñu ñëw ngir toog ci plateau di wax.
D'accord.
Parce que dafa am point yu bari yoo xamante ni bii dañ koy kiyee, parce que am na ñoo xam ne duñ la topp ba ci yenn yi de. Am na politiciens yoo xamante ni bii yenn yi buñ la ci toppee xaru la. Dañuy wax ne duñu xaru.
Dégg naa.
Mais Abdou dafa xamut.
Xamul.
Fi mu toll nii xamut, moo tax day jekki-jekki rek ci xamut te xamut di xamut.
Te xamul ne xamut.
Voilà, loolu mooy problème. Bu xamoon ni xam na sax tàmbali naa xam.